Salaamaaleykum sëñ bi.
Maa ngi salaam, maa ngi ziar.
Ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñooy delloo ziar bu baax a baax.
Gis nañu dem am ngeen ndam lu rëy si kaw Gris Bordeaux. Nan ngeen gisee victoire bi?
Waaw, ñun moom daanaka ba ñu xamee lii moom, mun naa ne xaw na yàgg, yàgg na, yàggul. Te soo leen xoolee ci premier Zarko jàkkaarloo ak Gris Bordeaux, soo leen xoolee gars yi dañ ñëw ne non, Zarko dafa perturbé wala genre yooyu, dafa ñàkk de confiance moo tax. Mais Zarko, képp ku ko xam, ñun ñi ay raxam xam nañu maanaam nu mu mel, parce que ñun noonu lañ mel, suñ famille noonu lañ mel. Te suñuy wax da ngay foog ne ñii dañoo am xadar wala genre yooyu, fekk ni demeewul noonu, demeewul noonu. Tey Gris Bordeaux, soo xoolee seen dernière kii bi ba muy wax, Zarko nee na leen waa Fass, Gris Bordeaux lii mu leen di wax nii nekkul ci moom. Tey arbitre bi su ñu woon pipe léegi-léegi, waa Fass ñëpp bàyyi ko. Te soo leen xoolee démb noonu la demee. Gris Bordeaux du puus du paas. Te soo leen xoolee Zarko da leen wax wax bu am solo. Zarko da leen wax wax bu am solo. Ay jamono làmb làmb ko bëggoon, waaye moom defuloon làmb dara, da doon ñëw noonu rek di bëre noonu di dem. Mais ba mu demee Europe ba ñëwaat, ba mu demee Europe def fa 5 ans, toog xool xoolaat, mu xam ne ni carrément moom làmb da cee am cër. Dafa ñëw, ba mu ñëwee woo ay raxam, ku ci gën a mag, ku ci gën a ndaw, muy man mi toog ak ñun, wax ak ñun ni carrément lii la bëgg, ñu jàppale ko ci loolu. Wax na leen nag benn wax bu am solo, nee na leen làmb jaral na ko su ajoo sax rey nit, day rey nit. Kon maanaam kooku noonu am na làmb foo xam ne ni vision na ko ci boppam. Te gis ngeen six combats yëpp ñu bëre, gis ngeen Zarko nan lay doxalee, rawatina nag démb, rawatina démb, parce que gars yi maa ngi doon dégg ñu naan ay Zarko du xeex ak Gris Bordeaux. Wóor na Yàlla, su ñëwoon tey di xeex ak Gris Bordeaux, Gris Bordeaux loxoom du jóg, Gris Bordeaux loxoom du jóg. Te yéen soo leen xoolee démb, nekkul question de daan nañ ko de, mais Gris Bordeaux dañ ko gënoon pare, dañ ko gënoon pare ci mentalement, physiquement, techniquement. Yaram yi sax bokkul, yaram yi sax bokkul. Kon ñun am na loo xam ne ni tey ñu ñoo ko bëgg, ñu ñoo koy def, ñu ñoo koy def.
Mais tey gis nañ ni tamit Zarko andi na beneen xar kanam si combat am contre Gris Bordeaux. Tey yéen yan stratégie ngeen tegoon, na ngeen waajee woon combat bi?
Non, xam nga tey lamb ay nappante la rek, lamb ay nappante la. Tey Gris loolu mu doon wax yëpp pour lan? Yëngal waa Fass la. Tey Gris wax na ne carrément Zarko dama koy corriger parce que lan, làmmiñam bu rëy bee tax. Dem na ba ne moom su doon nelaw, Zarko du am fit pour ñëw yee ko. Yooyu yëpp maanaam pour maanaam wax la rek. Zarko tamit ne ko carrément man pare naa pour lan, sampante ak yow, jaaxal dóorante ak yow. Yooyu yëpp maanaam ay stratégie yoo xam ne nii pour maanaam pour mën a jaar sa morom fenn foo xam ne nii maanaam da nga fay mën a yegg pour daan ko. Te soo xoolee démb Zarko nu mu bëree, noonu la ko bëree. Ñëw na maanaam Gris Bordeaux foo ne Zarko dafay taxaw pour xeex moom, mais ñun maanaam làmb xeex ñun tey dinaa leen wax dara. Zarko xam la leen bëgg wan, Zarko bu nekkoon mbapat, Zarko bu nekkoon mbapat, loolu la leen bëgg wan. Moo tax soo leen xoolee combat am yëpp, six combat am yëpp, du ñëw pour xeex yow, day ñëw jàpp la, daan la. Te soo xoolee daanu mi daan yëpp ay lan la, ay fësate la, ay tànk. Jàppagul benn mbër ci loxo daan la ci, déedéet, lépp ay fësate la. Kon maanaam dañu xam ne maanaam am na yeneen yu war a ñëw, am na yeneen yu war a ñëw.
Mais tey gis nañ ni dem am ngeen ndam lu rëy, mais yan adversaire ngeen ciblé pour seen prochain combat?
Waaw, xam nga tey man du si mel ni suñu nijaay laay wax, Eumeu Sène. Eumeu Sène, man Eumeu Sène seetaan naa ko, mu ne carrément moom dafa bëgg bëreeg Zarko. Kon tey ñun amul lenn loo xam ne nii moom lañ koy wax, amul lenn loo xam ne nii dañ koy lu dul di ko ñaan, di ko ñaan, parce que Eumeu làmb doo ko bett, moom moo ko Zarko ñoo yem, dañuy pare. Te ñoom ñaar mën naa ne làmb jooju noonu bés bu taxawee di nga xam ne ñaari mbër lañ, athlète lañ ñoom ñaar ñëpp. Kon ñun dañuy ñaan maanaam Eumeu Sène mu tàllal ñu loxo ñu ñëw bëreeg moom. Pour l'instant daal Eumeu lañ gën a gis quoi.
Mais am na ñuy wax seen combat yéen ak kii di Sa Thiès, loolu loo si xalaat?
Waaw, xam nga Sa Thiès, gis nga moo tax ne mbër lépp lay wax sa moroom mbër da nga koy xoolaat. Sa Thiès taxaw na fi ne carrément moom du bëre teeg Zarko, moo ko raw, moo ko raw ci làmb. Sa Thiès benn sortie la def ci mag ñi, ñu kii ko daan ko. Te ñun Yàlla moo ñuy jàppale suñu benn sortie ci mag ci VIP ñëw nañ daan nañ. Te moom benn sortie wam ci VIP la amoon, ñu daan ko. Moo tax nee nañ mbër lépp looy wax da ngay sóoraale sa ëllëg. Tey Sa Thiès, Zarko su ko bañul moom du taxaw bañ ko, du ko taxaw bañ. Kon tey ñun maanaam ñun suñu objectif mooy lan? Eumeu Sène, Eumeu Sène nañu may chance ñu bëre ak moom.
Pourquoi revanche Siteu?
Waaw.
Pourquoi pas revanche Siteu?
Siteu maanaam tey dafa am maanaam moo Zarko dafa am lu am solo lu nekk seen ginnaaw. Ñoom ñaar dafa am lu am solo lu nekk seen ginnaaw.
Muy lan?
Muy lan? Sama maam bu góor, sama maam bu góor boo xam ne man lañ ko tuddee, gaañu na fi 2009, fekk Zarko moo ngi Espagne. Dañ ko woowee ne ko fu mu ñëwee si ñëwul. Famille bi ñëpp wax nañ ñëwul. Moom Zarko dafa waxoon ne bàyyi na làmb. Mennum Siteu moo waroon woo, di ko woo, di ko wax naan ko booy, mu ne ko ñibbil Grand Yoff, yow làmb da nga cee am wàll. Zarko day xuloog moom ci téléphone bi, coupé ko. Siteu day xëyaat woowaat ko téléphone, taay wu ci benn yoon. Kon tey Zarko su demee tey ba amaat lii ci làmb, mën naa ne Siteu moo ko ci gën a poussé. Te Zarko ba muy dem bay takk soxna, Siteu ñëw na fi ay 19 heures ci néegam fii la nekk, Zarko fii la nekk, ñoom ñaar ñu toog ñoo bokku reer. Heure dem jëli soxna si, Siteu moo ne carrément Zarko soxna si man maa koy dem jëli. Moo ko dem jëli ba salon soxna si, Siteu moo ko dem jëli ba salon, ñëw ci kii bi, ci jàkkaarloo bi, def la muy def, pare ñibbi. En plus tamit ñoom ñaar Gambie, ñoom ñaar Gambie, parce que tamit nee nañ ku xamul rek xamoo. Ñoom ñaar Gambie, Siteu fekk na Zarko ci benn lieu boo xam ne stable stable. Siteu moo fa génnee, Siteu moo fa génnee ne ko carrément, ne ko fii nga nekk du yoon nga fiy nekk, ñëwal nga nekk fii. Kon kooku tey yéene na la dara. Mais Siteu tey su ko neexoon mu ne ñoom ñaar ñoo bokk làmb, kon yoonam neew ci. Mais Siteu moom dafa xool moom ñoom ñaar en tant que talibé, maanaam muy defante moom loolu. Ak leneen nag leneen Ñoom ñaar xamal leen de, mun nañ nekk fii di kii, mais ñoom ñaar chaque jour dañuy déggante di demalante. Moo tax képp ku ci wax dañ ci wax loo xam ne nii leer na la.
Loolu yëpp boole woon leen te teewul lamb bi mu jotee ñoom ñaar bëri nañu.
Waaw.
Donc kon pourquoi pas ñu xaar ci diggante li nga xamante ne nii mooy Zarko ak Modou Lo, combat dox seen diggante?
Waaw. Zarko ak Modou Lo.
Wala da ngeen ñemewul Modou Lo?
Non, non, non.
Parce que tey bu Zarko demee ba sës war a bëree roi des arènes.
Waaw.
Lay def? Day taxaw wala?
Non, du taxaw.
Waaw, man Lamb war na dox seen diggante.
Du taxaw. Xam nga li tax maanaam du taxaw? Ñun la temps bi ñuy ñëw kee day bàyyi.
Modou bàyyeegul de.
Non, déggoo lu mu la wax.
Te Zarko mu ngi ci digg ndëndam jamono ji.
Xam nga maanaam nee nañ maanaam ku xamul rek.
Leen roi bi instant yéen.
Déggoo lu mu la, maanaam nee nañ ku xamul xamoo. Waaye tey Modou Lo ak Zarko, man ba may nekk xale, Zarko saa yu doon dem Parcelles, saagam maa koy yor, mu teg ma si histoire am ñu dem. Man su ma demee saagu Zarko si néegam Modou Lo laa koy teg. Zarko si néegu Modou Lo foofu la doon dugg si meeku.
Mais loolu est-ce que du yàq làmb?
Non, loolu du yàq lamb parce que.
Papa Sow ak Modou Lo.
Waaw.
Daanaka benn lañ.
Waaw.
Di dem lante di ñëw lante.
Waaw.
Bokk benn parcelle bi.
Waaw.
Mais bi làmb ñëwee dañoo bëree ñoom ñaar.
Loolu kañ la?
Ah, loolu kañ la?
Ah, loolu yàgg na.
Waaw, même bu yàggee.
Xam nga loolu yàgg na.
Seen diggante.
Waaw, xam nga loolu maanaam Papa Sow ak Ak Modou Lo boobu noonu dafa fekkoon Papa Sow nekk Fass, yaa ngi dégg, nekk Fass, Modou Lo nekk Parcelles.
Teewul bu jeexee jeex na.
Maanaam foofu noonu maanaam c'est forcément ñoom ñaar tey ñu daje parce que bokkuñu woon écurie. Ba tey jamono dem ba tey ñoom ñaar ñu ànd di liggéey. Kon boo par rapport ak koo xam ne ni maanaam ñoom ñaar dañ doon ànd di defante lépp. Modou Lo su doon dem làmb ay signature, tant que Zarko ñëwul, Modou Lo du génn këram. Modou Lo du génn këram parce que xam na waa ji, xam na waa ji këx la, du dégg du gis. Moom lu mu visé da koy dem jëli naturellement, noonu la mel. Tey gis na tey su ñëwoon tey fii, su fekkee maire fii ñëpp lay ruube, su paree dugg na néegam, su ci paree pare na ci moom. Tey ñu ñuy ay raxam mun na wax ak kenn dara, mais su génnaatee su la xoolee sa kanam, soo meree rek foo jaar mu woo la si néegam ne la carrément lii moo tax ma wax la lii nga pare ci. Mais tey maanaam Modou Lo ak Zarko, wax dëgg fa Yàlla, man gëmuma ñu bëri. Waaw, wax dëgg fa Yàlla gëmuma ñu bëri. Ok, jaay.